I'm sorry for your loss.
Siggiil ndigalé. Siggiil ndigalé. I'm sorry. I'm sorry for your loss. I'm sorry for your loss. I'm sorry for your loss.
I'm sorry for your loss. I'm sorry for your loss.
Tomorrow he's going to a funeral service for his cousin.
Suba day dem ci dëju doomu nijaayam, wala nga ni suba day dem ci dëju doomu bàjjanam. Doomu nijaay wala doomu bàjjan ci anglais mooy cousin. Sama doomu nijaay wala sama doomu bàjjan, my cousin. Su dee ku góor ngay waxal, doomu nijaayam wala doomu bàjjanam, his cousin. Su dee jigéen, her cousin. The funeral mooy dëj bi. Moment bi ñuy jullee néew bi lañuy woowee the funeral service. Suba day dem. Tomorrow he's going ci dëju, to a funeral service, to a funeral service. Doomu nijaayam wala doomu bàjjanam, his cousin, his cousin. Attention, T ak O ci kanam voyelle te ngay wax consonne to. Tomorrow he's going to a funeral service for his cousin.
Tomorrow he's going to a funeral service for his cousin. Tomorrow he's going to a funeral service for his cousin.
My grandma passed away.
Sama maam bu jigéen daa wàññeeku, maanaam daa génn àddina. Dee ci anglais mooy to die. Wàññeeku, maanaam génn àddina, pass away. My grandma passed away. Passed away. My grandma passed away.
My grandma passed away. My grandma passed away.
My grandma passed away about 10 years ago.
Sama maam bu jigéen bi mu génne àddina war na mat 10 at. 10 at ci anglais, 10 years. 10 years. War na, about, maanaam à peu près. Ago mooy loo xam ni weesu na. About 10 years ago, war naa mat 10 at. My grandma passed away 10 years ago. My grandma passed away 10 years ago.
My grandma passed away about 10 years ago. My grandma passed away about 10 years ago.
Léegi nag, su la nit waxee siggiil ndigalé ci anglais, loo koy tontu? Bind ma ko ci commentaire bi.